Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur, di nuyu presse bi yëpp nekk fii, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di kontaan def invitation, yéen tamit ngeen ñëw en masse, ñu ciy kontaan bu baax. Di nuyu sama nawle mbër yi nga xam ne ñoo bokk toog nii, comme ni nga wax rek. Sant nañu Yàlla ba nga xamante ni waxtaan bi li ci gën a am solo, suñu mbokk yi wax nañ, parce que boo gisee groupe bu toog, da ngay xam ne ñii ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu ñu bokk doon bëgg-bëgg, du ñu ànd ñëw fii. Donc ñii dañuy ñëw, ñii toog, mais bu ñu ñëwee ñu ñëpp toog, dafa wane ni rek ñun ñoo bokk bëgg-bëgg. Te tamit Sénégal ñu ñoo ko bokk. Dafay baax rek ñu boole ñu ci wala ñu génne ñu ci. Ñu boole ñu ci mooy ñu nangul ñi ñun ñëpp ay citoyen lañu, ci dëkk bi lañ dëkk. Président daf ñu recevoir le 8 mai bi passé, ñun mbër yëpp ñu ànd dem fa. Du mbër sax, monde de la lutte, ñu ànd dem fa. Ba ñu demee, suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko, ñu ànd ak suñu njiit muy Bira Sène, suñu ay bëgg-bëgg ñu wax ko ne lii am nañ ko, problème bii am nañ ko, problème bii am nañ ko, problème bii am na ko. Président apprécié ko. Bu ñu xoolee, dafa am loo xam ne dafa spécial jour boobu président dañu ko defal, mooy palais de la République, ñu dugal fa ay sabar. Jour boobu ba ñu commencé, maam góor gi Njaay, suñu papa, suñu maam, di bàkku, président dafa ne: "Ana sabar?" Ñu ne ko mu ngi ci biti. Mu ne: "Dugal leen ko." Ñu dugal sabar yi pour la première fois ci biir palais, ñun ñu bàkku wala suñu cosaan. Loolu dafa wane respect bi nga xam ne daf ñu ko jox, parce que ñun ñàkkuñu fula, comme ni ko waxee rek. Fii ñun ñi ñëpp toog, on est parti de rien pour arriver à certain niveau. Ñun ñi ñëpp, ba ñuy commencé zéro lañu. Ba ñuy commencé, yéen journalistes yi yëpp, ba ñuy commencé zéro, kenn xamul Boy Niang, kenn xamul Balla, kenn xamul Gris. Dañoo ñafe jaayante, moo tax ngeen xam ñu, moo tax Sénégal xam ñu. Donc bu ñu doonoon ay yambar yi yëpp doon ñu xam, wala bu ñu doonoon ay yaafus doon ñu teg fii, wala bu ñu toogee fii doon ñu déglu. Donc dañ jaayante, moo tax ngeen teg fii. Bañ demee ñu wax suñu ay doléance, comme ni ko ngir waxee, président jàpp yëpp, daf koy yitteem tamit. Ba ñu xëyee conseil des ministres, ñu gis mu approuvé yëpp, mooy li ñu waxoon yëpp. Le fait que mu xëy ndaw yi, mu jox ñu ay quota, comme ni ko Gris waxee, emploi yi mu jox ñu ay quota, sponsor yi aussi, société nationale yi nekk ci dëkk bi, mu jox leen ay, mu wax leen ñu jàpp ci làmb, 500 millions mu joxe promoteurs yi pour promoteurs yi tëgg làmb, pour booy yi gën a bëri, gën a bëri. Parce que booy yi bu ñuy bëree, il faut que ñu sant seen bopp, parce que ñun tamit affaire làmb nekkul mbër yu mag yi kese, mbër yu ndaw seen bopp, parce que ñun ñëpp ay mbër yu ndaw lañu déparé. Donc ak yeneen ak yeneen, côté santé bi, comme ni ko waxee, couverture maladie universelle bi mu installé ko, comme kii nu mu ko waxee. Donc bu nit bu ñu defaree loolu, dafa baax ñun ñu sant ko, gërëm ko, parce que ñun duñu ay baadoo la, ci dëkk bi lañ dëkk. Ku ñu defal lu baax, dafa jaaru ñu sant la, gërëm ko. Bañ jógee pare, dañ ci dégg lu nekk, ñii di génn di saaga, ñii di génn di wax ay wax, loolu jaru ko. Ñun ci temps du leen dëkk, ñu ñëpp ay Sénégalais lañu. Sénégal dafa am ay jikko yu bees yoo xam ne amu fi woon te dañ ko commencé gis. Muy benn suñu ay papa ak suñu ay yaay, da ngay gis ki nekk PS, ki nekk PDS, dañ doon kaf di ree. Bu jour vote jotee, ñu ànd dem vote, ku gañe ñu xam ne yaa gañe. Bu ñu ñëwee kër gi, ñu añ, kaf, ree, waxtaan. Léegi nag amatul loolu. Léegi fii ngaa far faroo ci man, dama lay saaga ndey, dama lay bind ci internet bi wax la loolu neex, du noonu. Affaire yi, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay baay. Yaa ngi dégg? Ñun ñi nii ay adversaire lañ, am nañ ci war a bëri. Léegi bu laa bañ jotee, dañuy bëri xeex, amul négocier de, mais ñu ngi nii toog kaf wax waxtaan, parce que jàmm ci la lépp xaj. Ñii nii jàngal la ba pare. Affaire bu amee, da ngay gis ñii combat bu jotee, da ngay faral Balla, dañuy faral Boy Niang, ñii faral Eumeu Sène, te ñooy bokk benn kër. Da ngay gis benn kër, ñii faral Balla, ñii faral Modou, ñii faral Eumeu Sène, am na. Waaye léegi lu tax mënuñoo nangul ne nag bu politique amee, ñii faral fi, ñii far fi? Lu tax mënuñu ko nangul? Sénégal dëkk jàmm la, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Wala mbër moom du citoyen ba mbër bu génnee na man fii laa bokk wala loolu rek dañ ko war a saaga ndey? Non, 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 warul demee noonu, warul demee noonu. Ñu ñëpp ñoo far. Politique am na quoi, parce que politique benn moment la rek, mais politique du àdduna bi yëpp. Politique benn moment, élection day jékki-jékki ñëw, ñu dox ci, ñi def seen campagne, ñi bokk ci, comme naa, mais du life bi yëpp moo nekk politique. Élection yi bu passé, après ku ne da ngay dem continuer sa liggéey, mais boo bëggee am dara sa life, da nga koy ñafe pour am ko, comme naan. Mais nekkul ñun élection moo ñu may dara, parce que ñun ñi yëpp toog, ñu ngi sant Yàlla. Réew ñu bëgg a tukki, dañuy tukki, sant Yàlla bu baax. Bu ñu génnee oto yu baax ñu yor, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan mu yokk ko bu baax. Suñu kër ñoo ko yor, Ak suñu ay famille yëpp di dimbali suñu ay famille, di jaayante bu baax a baax. Kon ñun kenn mënuñu jënd. Dafa am moo boobu dama koy dégg mooy métti bu baax a baax, mbër yi dañ leen jënd, mbër yi amuñu kóllëre. Non, non, bu mu demee noonu, ñun kenn mënuñu jënd. Suñu prix kenn xamu ko.
Amuñu njëg.
Non, amuñu njëg, suñu prix kenn xamu ko, comprendre? Dafa baax rek ñu gis dara rafetlu ko, apprécier ko, wax ci, wala ñu gis dara rafetlu ko, nga nit jàppale ñu, ñu taxaw jàppale ko. Loolu la rek, àdduna loolu la. Mais bul gis ni kii faraluma rek, le fait que moom dama war a génn saako ay ndey wax waxu ju ñaaw. Loolu demewul noonu, warul demee noonu. Ba pare beneen affaire mi ngi ci, mooy kilifa diine yi. Sénégal dañ xam ni ñu ñëpp réewu tarixa bu ne am tarixa boo bokk. Dañuy dégg léegi ñuy wormaal kilifa diine yi daal. Kilifa diine day wax sax nga gis koo xam da ciy commentaire, nga réer commentaire bi sax da ngay am gàcce ci kilifa diine boo xamante ni ku ñu wormaal la ci dëkk bi. Loolu ñun jeunes yi ñun ñëpp dañu war a bàyyi loolu, parce que àdduna demewul noonu. Ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Mais bu élection jotee wala politique jot, damay nangu yow Balla ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk làmb ji, dama nga far fi nga neex, ma far fi ma neex. Li may ñaan Yàlla mooy bu ñu yegsee ma gañe la wala nga gañe ma, bu ñu paree ñu kafree naan doo ataaya. Loolu mooy Sénégal, ñu loolu lañu mës xam. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Président dafa nekk nit koo xamante ni dafa jàppale làmb. Li mu defal làmb ni ñu ñëpp, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, président ñaata ñoo fi jaar? Kan moo woo sponsor de jàppale làmb? Wala nga jël 500 millions jox ko promoteur, nañ waxtaan dëgg nga kenn defaluñu ko. Mais duñ ko di defaree, lu tax duñ ko remercier? Lu tax duñ ko sant? Ku wax ci Macky Sall dara, yow yaa nekk ku bon, yow lañ war a saaga. Boo waxee keneen dara, ñu ne yow yaa baax, yow yaa nekk nit ku baax ci dëkk bi, yow yaa ànd ak peuple bi. Non, non, demewul noonu. Dafa am ñaari parti ba ñett ba ñeent, ñii far fii, ñii far fii. Léegi nag citoyen lambda bi da nga koy bàyyi moom mu xool fu ko doy rek mu far fa. Mais ñun ñi poñe wuñu kenn ne la kaay far fi, déedéet. Dañu am droit rek gis nit mu jàppale ñu, gis nit li muy teg, paa yi muy teg mu rafet, gis ñu kii buñ ko jàppalee dëkk bi na dem fenn, ñu ànd ak moom jàppale ko. Yow tamit am nga sa opinion bopp, nga gis ku la doy, nga ne man kii moo ma doy, gis naa ne kii su ma ko sànnilee carte kooku dina am dara, ma ànd ak kooku. Ñun tamit dañ la koy nangul. Mais ni la ko nangalee, ñun tamit nangul ñu, bu ñu gisee kenn suñu xel dal ci moom, ñu ànd ak moom. Waaw, loolu la rek, parce que affaire yi noonu la. Waaye boo waxee ni man ku ma neex la àndal, waaye yow Boy Niang doo ànd ak kenn, yow Balla yow doo ànd ak kenn, yow da ngay toog rek di xoole. Non, non, ñun ay citoyen lañ, boole ñu ci dëkk bi, am nañ droit gis ku ñu neex rek ñu ànd ak moom. Mais lépp ñu def ko ci fo ak ree. Sénégal, politique c'est pas la fin du monde. Dañuy politique wala élection may def vite fait rek, 2024 la mu vite fait rek mu jeex. Après gars yi dañuy xool ku ne da ngay continuer si liggéey, comprendre nga? Ñu bokk ndey, ñu bokk baa xam ne dëkk bi ñoo ko moom. Gis nañ tamit ay manifestation parfois mu am, ñuy daje ay boutique, ñuy yàq ay affaire, te loolu jaru ko. Jaru ko. Am na ñoo xamante ni dañuy profité pour dara am pour ñu mën ci profité yàq ay affaire. Gis nga kenn dootul liggéey. Suñu booy yi nga xam dañuy yor ay cag-cag sax di wut benn 1000 francs wala 2000 bu ñu yóbbu seen kër, duñu liggéey. Suñu yaay yi ñu yor cantine yi, suñu grand yi, suñu frères yi, kenn mënul dem liggéey. Loolu tamit baaxul, ñu téye en otage dëkk bi. Xam nga loolu métti na quoi, loolu naay suul. Nañ xam ne politique c'est éphémère, dafay jàll mu dem, ku ne xool leneen. Ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Te Sénégal mënoo ci génn ñun ñu toog muy mbëri. Du wax ñun ñu toog sax, mbëri mënoo cee génn Sénégal, parce que dafa vague, ñu ñëpp ci bokk. Mënoo ñu cee génn, dañoo am ay citoyen, am ay caractère. Bu élection jotee day dem voter, wala bu ñu demee voter ci bulletin yi day def ay bulletin yi. Non, non, day choisir suñu candidat ku mu mënti doon. Mais nangul ñu ko rek parce que ñoo bokk ndey bokk baay. Mais comme ni lay nangulee nga faral Balla wala nga faral Modou, nekkul yow da nga faral Modou rek, suñu gisee maa yow dañoo war a guerre, du noonu. Ku ne am nga droit far fu la neex, comme naan loolu mooy li am solo loo xam dañ ko war a message bu ñu war a lancer pour ñëpp dégg ko. Le fait que nag Sénégal dafa toll foo xamante nii boo waxee dara ñëpp ñii ñu ngi lay saaga, ñii ñu ngi lay wax ñu ñaaw, ñu xam ne ñun ay borom njaboot lañu, ay responsable lañu, te fi ñu yegg fi ñoo fi ñafe ba yegg si fi. Donc nag dañuy am responsabilité gis ku ñu neex ñu ànd ak moom. Comme ci mën a doon ngeen nangul ko nag, parce que ñun tamit dañ leen nangul ngeen gis ku leen neex ñu ànd ak moom. Après luy partagé nit ñi mooy élection jot, ñu xool kii gagné, Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko xam, mu gagné dëkk bi, nekkaat ci jàmm, ñu continuer. Loolu laa amoon mooy wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, comme naan. Mais di wax ne daal boo gisee ñu toog ñi ñëpp, dafa nekk loo xamante ne dañ ci ànd engagé ko, parce que ñun ñii fii duñu ay ragal, comme naan. Te kenn du wax ni suba nga wax ne ay frère lañ yoo xam dañoo engagé wu ci benn mbir. Yaa ngi dégg, ñu gis président li muy def mu rafet bu baax. Nekkul wax ji boo ñaa moo koy wax wala Balla koy wax wala Gris koy wax. Wax ko ñu toog ànd la tëgg ko, ñu ñëpp ñu bokk ko. Donc naan buñ ko bokkul woon fii kenn du ñëw, parce que xam nañ lan mooy jotaay bi. Ñu war a jàppale président ndax lu naaj li muy def, ñu ko war a jàppale régularisation yi ñuy def, ñu war ko jàppale ndax Sénégal émergence pour mu continuer ak liggéeyam, incha Allah. Ñu koy ñaanal jàmm, jaajëf. Merci beaucoup. Toog ah baax waaw, ma toog. Allez, ma dellu sama place. Ah voilà.